Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñuy dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Ay ca doore ko yéen kay groupe des médias, ma dugg na xuus si xalaatu président Macky Sall. Tribune nee na de gouvernement bi taxaw na de. Waaw, gouvernement bi ci boppam taxaw na. Soo leen bëggee dégg-dëgg, ndaamal Kajoor mii su muccee si poste premier ministre dana ma jaaxal. Loolu nag signé nañu ko ba noppi. Laaj ma date wi, weeru août bii le 26. Kon nag c'est acté. Waa kon ani kan mooy jiite pencum ndawi réew mi? Loolu kon laaj la. Tribune yéen kaay ne tey maa la ciy tontu nag. Foofa it leer na, Aminata Touré la ñu faa teg, Pape Diop ñu dénk ko au conseil des collectivités territoriales. Waa kon ani ñi doon laaj Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, Antoine Félix Diome? Yéenekaay bi nee na ñooñu it ñi ngi ci liste bi de, dañuy dugg. Waaye nag li leer ba leer moo di Amadou Ba, bu ñu ko joxul kon poste bu dëgër, ministère bu wóor, mu fëggaay dàllam, gàddu ay bagaasam, wan ginnaaw APR. Loolu moom dafa leer na ñi. Nag li leer ba leer moo di ndaamal Kajoor, mbir yi xeeñatul neex ci moom de. L'info nee na Idrissa Seck mii de, 2007 la ko Abdoulaye Wade sànq gannaaw ba mu ko fekk jee. Loolu doyul, 2019 mu roñote ay bagaasam dem fekk ji Macky Sall. Moom daal comme crème balbaksi ku macc ba mu sàll rek yàbbi sa morom seex. Te nag moom dafa war a xam ne kon dooleem ci wàllu politique bareetul de, ndax daxaar du saf ñaari yoon. Lii la leen fa wax si Idrissa Seck. Sud Quotidien ni coow li moo di le 12 septembre. Kon bàkk ba jib na. Le 12 septembre ñu war a kon taxawal 14e législature sa pencum ndawi réew ma. Yéenekaay bi nee na suyee boo ñu jàpp ni kon Yewwi ak Wallu ñaari groupe parlementaire la ñu faa taxawal. Abdoul Mbaye ne kon noonu sax moo baax. Nee na objectif bi du leen lu dul ñu gagner plus de temps de parole pour l'opposition, ndax nag la majorité lu ñu mën a teg si ay wax, ñu teggi ko si ay kàddu. Bés yéenekaay ni kon Abdoulaye Wade de am na candidat wam de. Aha kay, am na candidat wam ci ki jiite Assemblée nationale. Abdoulaye Wade vote Lamine Thiam. Yéenekaay bi nii la ko bindee. Abdoulaye Wade nee na candidat bu baax bi ngir jiite Assemblée nationale, Lamine Thiam lay wuyoo. Te sax nag tey jii woote nañu conférence des leaders yu waa Wallu ngir nag proposition boobu ñu daal di koy valider. Le Quotidien yéenekaay ne Ousmane Sonko validé na Lamine Thiam moom it de, ndax mooy candidat wam sa Assemblée nationale. Yéenekaay bi nee na waaye nag Ousmane Sonko léppam ay calcul la, ay science la. Waaw, ndax nag xam na ni Barthélémy Dias mi am na fit gu doy ni samp ndëndëm ngir jiite Assemblée nationale. Te bés bu ko jiitee, Barthélémy Dias mii dana am doole lool nag ngir samp ndëndëm. Te fitam ak fullaam ak faydaam may na ko 2024 mu daal di koy dëggal. Te bés bu sampee ndëndëm, sama concurrent lay doon. Ngir éviter loolu yëpp nag, Ousmane Sonko tey ji xelam du lenn lu dul écarter Barthélémy Dias, jël Lamine Thiam def ko candidat am sa Assemblée nationale. Suux soo ne information bi des na de, waaye Yewwi Askan Wi jamono ji la ñuy tëgg de du lenn lu dul Yewwi. Lu mu gàtt-gàtt moo di ñu am ñett ci ay groupe parlementaire, benn boo xam ne ko koy jiite waa Pastef la, beneen ba ca des waa PUR, ñetteel ba waa Taxaw. Te nag bu ñu fàtte ni kon groupe parlementaire yi dañu koy jiite mbaxu sa nga ca de ak neexa nga ca, ndax nag di nga am lu mu gàtt-gàtt ñaari woto, sa salaire dañu kaa doublé, sa carburant waxi noppi, ay avantage yu neen la. Lii rek moo tax nag gars yi di xëccoo groupe parlementaire yi, ku si nekk yëkk sab loxo ne candidat la. Ay candidat ci kër génne kaay: Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko. Ñetti dew mi pendenaar yi de, seen candidature ci présidentielle 2024 des na yëngal, ndax ku si nekk daam justice yaa ngi diggaaleex moom te pareegoo. Ku si nekk say mbir mi ngi ci yoon, maanaam justice. Kon leeragul. Li leer ba leer moo di de Boubacar Diallo mi candidat la ci 2024. Yootul Tribune yéene kaay ca la dikk. Gannaaw nag Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko jàppale ne kon Boubacar mii de njiital Nouvelle Vision pour le Sénégal nee na candidature am de askan wi ñoo ko sàkku, candidature am demande sociale la, candidature am lu ko tax a jóg du leen na lu dul ñu am geneenu gisin fii ci réewum Sénégal, ndax nag askan wee ko yittewoo, askan wee ko ñor. Moom Boubacar Diallo nee na soppi doxalin yeek tax a jóg. Te Boubacar Diallo mii kat borom bopp la. Waaw, projet yu mag yoo leen gis fii ci réew mi, jàppale ne kon moo ko taxawal. Autoroute à péage Dakar Diamniadio mu nga ca, projet TER bi mu nga ca, reconstruction Pikine irrégulier sud phase 1 ak 2 mu nga ca, KMS 3 mu nga Ca AIBD mu nga ca. Dama ne yi ak yeneen i projet, jàpp leen ne kon Boubacar Diallo mi boppam la ko xalaatee, mise en œuvre ba moom la. Boubacar Diallo jamono ji de mooy expert principal projet WAPNOF bu Corée, nga xam ne ñu ngi ko basé sa Abuja, di intervenir nag ci juróom ci ay réew. Xanaa kon leer na, waa ji borom bopp la. Boubacar Diallo nee na vision bu bees rek laa woote fii ci réewum Sénégal, samp naa sama ndënd ndax askan wi ñoom yittewoo maa ndax ñoom 2024. Ñeneen ñu am vision fii ci réewum Sénégal, marqué seen i empreinte ci arène politique bi. Le Vrai Journal nee na rek tey jii ma wax la ñooñu ñana alternance générationnelle la ñu woote fii ci réewum Sénégal. Ka sa jiitu moo di Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall ak Malick Gakou. Ñii tey nag arène politique bi ne ñoo ko ndengeñ, téye ko, di si dicté seeni loi. Direct News ne kon Lat Diop ja jamono ji mu ngay dicté ay loi am Ousmane Sonko. Yéene kaay bi nee na mayul dara Ousmane Sonko njiital Pastef, ndax nag ndaw yi Lat Diop sa Géejawaay ci seen janoo ga ñu wootewoon ndax taskatu xibaar yi nee na ñu ne Ousmane Sonko bu fekkee dafay nelaw na yeew, bu fekkee samp na nëndam it bee boobu moo xam ne mi ngi gént te ay nelawam xóot na, faw ñu nekk tàpp tàpp Sonko yeewul. Ndax nag fii ci réewum Sénégal, élection présidentielle 2024 nga ne da ngay bokk, daa fekk nga jàkkaarloo Adji Sarr ba noppi lijjanti seen yëf, ndax plainte baa ngi tegee. Te nag Sénégal réewum droit la. Soxna Adji Sarr mii de la plainte uy jul yoon, yaa def am defoo, lijjanti loolu ba noppi laata ngay samp sa ndënd, ndax Adji Sarr kat dalaa sampal ndënd. Ndaw yi APR yi sa Géejawaay nee nañu lijjanti dossier bee ba noppi laata ngay lijjanti dossier candidature présidentielle 2024. Réew mi quotidien ni kon coow li coow li di loolu de, coow li coow li moo di mortal combat bi dox si diggante Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko. Ani ñaax ñi kan moo ci nekk candidat opposition bi présidentielle 2024? Fi mu nekk nii de, Karim Meïssa Wade, maanaam waa PDS ak Wallu, ñi ngi bëgg imposer candidature Karim Meïssa Wade pour opposition bi. Ousmane Sonko moom jiitu na leen de, sànni na caravage gi, yóbbu na galgal, doonte galgal nag ubbul làmb, ndax opposition bi am na ñeneen ñu taxaw ngir samp seen ndënd. Njortees nañu ko si di Barthélémy Dias dana samp ndëndëm, Khalifa Sall mën naa samp ndëndëm, Malick Gakou it mën naa samp ndëndëm. Waaye nag li leer ba leer, Réew mi quotidien nee na opposition bi mortal combat bi ñaar ñi la de, Karim Meïssa Wade mi alkalima Samba ak Ousmane Sonko njiital Pastef. Grand Place dikk ci beneen dossier, mu di dossier Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma. Nee na engagement politique li rekk la woote, ànd ndax président Macky Sall te dara du ko dindi, ndax kat am na si ndigalu xalif bi. Kon nag keneen ku mu metti sa yitte la, sa yëf la, sama yoon nekku si. Cheikh bi nee na lu ne fan kenn du ko jeex. Li Macky Sall def sa Touba amul kenn ku ko fa mas a def, te fi ñu toll mi ngi si 49 milliards yu nga xam ne ni ay investissement la soxal màggal gi. Nag Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma nee na lépp ñëpp la, kon màggal gi màggaluk ñëpp la. Vox Populi ne màggaluk ñëpp googee de 15 ci weeru septembre lay doon, ñu dëgmal nag 18 safar, 15 yu nga xam ne nii ay ñaan la dellu suñu borom ak nag dellu si fàttaliku digleeg sëriñ bi. Libération dikk kon ci fantasiro fasantik sikkim ga doxoon ci diggante directeur général bu Fonds d'entretien routier autonome ak nag agent comptable am. Waa ji nee na directeur général bi opération bancaire yi ngay def bari na lool, dafa mel ni da nga joxatle sa poche ak poche su kër gi, heure bu la neex rek yor sab loxo yulli say billet daal di jëfandikoo. Loolu dafay dakk nag. Directeur général bi nekk boo ci delloo ma defal la bagage. Agent comptable bi dellu ca Mamadou Faye njiit la, daal di koy dóoru kurpeñ, gaañi songo fantasiro fasantek sikkim dóoran tey kurpeñ, xeex ba jolli. Ma jóge fa yootu la Tribune yéene kaay ak faatuk maçon bi. Nee nañu yéeme ne de aha kay mbir yi ak louche nga ca mbir yi daal, xel mu nga cay teey, ndax maçon bi kat benn xaritam la demoon seeti ji. Ba mu yeggee ñu toog waxtaan, waa ji jóg génn ci frigidaire am ñaari mandarine, ku nekk jël benn ñu jëfandikoo. Si kanam tuuti waa ji jóg nekk may ma ma dem ci vulgarisateur ba ndax dama fa bàyyi sama pëna, ma yootu pëna ba daal di dikk ñëw fekk waa ji ne neem, ma yëngal yëngal mu ne neem, ma woote wàllu, gaañi dikk xool ñu ne ma kii faatu na. Coow la bari, gaañi sampaw laaj mbir yi sa mandarine ba la wala waa ji dafa amee ak cong cong yi gaaw yi nga xam ne booy dee comme similata saax nga mel ni ku jot message transfert d'argent. Mawti de noonu lay doxalee temps yi, fii message yu dee gi di wàcce fa lay naan cëpp jàkkaarloox yow, rucc sag ruux, du la may sax foo tàggoowee wala foo sukuraatee, du la ko may. Fii la réew mi toll. Dig daje si yéene kaay, jàngeen jëf.
Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.